Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 4 fan ci Dul Xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook benn pan ci weeru juin ci atum 2025. 4 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom dibéer mooy ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanu bis bi: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Muy kàbbar yi ñuy def ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Xadiisu bis bi jëleef na ci Anas Ibnu Malik, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tabaski woon na ci ñaari gàtt yu duuf te ami bejjan, mu rendi leen ci loxoom, daldi tudd Yàlla, daldi kàbbar, jël tànkam teg ko ci seeni wet. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. An Anas Ibnu Malik radiallahu anhu qaal: daxa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi kabshayni amlaxayni aqranayni, dabaxahuma bi yadihi wa samma wa kabbar wa wadaa rijlahu ala sifaaxihima. Rawaahu Albuxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h25, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5. Tisbaar 13h32, 1 waxtu wu tegal 32 simili. Tàkkusaan 16h32, 4 waxtu yu tegal 32 simili. Timis 19h32, 7 waxtu yu tegal 32 simili. Gee 20h43, 8 waxtu yu tegal 43 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h28, 7 waxtu yu tegal 28 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.